Mu kawe mi, xam ngeen ni kon ab diir a ngi nii waa SAES di yëngu yëngal grève bu 3 fan sax la ñu daal di door ni ki démb. Tey jii ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, docteur Abdourahmane Diouf, woloon leen ci waxtaan, waaye nag waxtaan woowee mujjuta am ndam, dañoo dafa lajj. Ki nga xam si moom mooy secrétaire général bu SAES di David Célestin Faye, ba mu génnee ca waxtaan wa ci la Idi Sow jokkook moom.
Ministre bi, gannaaw bu mu toogee ay weer waxtaan ak SAES, tey daal woon nañ ci ay waxtaan. Waxtaan bi nga xam ne daanaka jërewuñu fa lu bees, parce que poñ yi ñu ko wax, surtout question décret bi, amu ci benn engagement, te yeneen poñ yi itam moom nee na moom voilà, gouvernement moo ci am saafara, jëlu ci benn engagement. Donc maanaam daal ñun amuñu benn déception, parce que de façon bi ñu fi demee itam yaa xamoon nañu itam duñu fa jërëb dara. Donc amul benn engagement lu bees, lépp daf ko delloowaat encore gouvernement. Donc maanaam daal ci préavis de grève bu ñu déposé ak ci poñ yi ñu ko laaj, amul benn saafara, solution bu ñu mën a wax ci pour problème yooyu. Moom daal dañ fi gis ñu benn engagement, benn def pour problème yooyu am solution.
Ginnaaw suba ki nga xamante ni moo di njiitum jawriñ bi di Ousmane Sonko war a jàngonteel ak ñi nga xamante ni ñoo di syndicat yi, est-ce que yéen di ngeen ci bokk?
Waaw, ñun tey lañ ñu jot suñu carte invitation, ñu wax ni daal comme ñoom moom ñoom ñoo woote, ñun daañu dem, suñu joxee kàddu itam daañu wax. Waaye ñu xamal ne daal ñun poñ yi ñuy laaj, am na poñ yi nga xam ne c'est non négociable. Wàllum décret ba ñuy wax nii, mënuñu nangu ñuy cotiser, ñu dagg suñu ci ay salaire ay at, mënuñu nangu ñuy liggéey li nga xam ne dañu ko waroon fay, ñun nañ ko dencal ba ñu dem retraite, ñu génn àddina, ñu bañ ko jox njaboot yi fi des ni ko yoon waxe. Donc loolu mënuñu ko may kenn, muy premier ministre, muy président, muy keneen, parce que li nga xam ne question de droit la. Donc amul ne dëkk bi nii la mel na le, mais li nga xam ne ñoo ko moom, ñaar ñu kenn sarax ñu kenn. Donc loolu dañuy xaar benn yoon ñu jox indi saafara, parce que sans loolu bu ñu wax ay pacte de stabilité. Donc stabilité sociale boobu su naree am, day ñu commence par respecter loi. Du ñuy nangu dox ci bàmmeel ñoo ñu décédé génn àddina ndax stabilité. Mais li mu leen wax nii, question bi tant que saafaruñu ko, université jàmm du fi mën a am.
Loole jàngalekat yi fare ci njàng mu kawe mi la bi la yoon. Ndongo yi nekk ci njàng mu kawe mi fële ci université Sine Saloum ñoo daal di banque seeni yoxo, ndax nag jafe-jafe yu méttee métti yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel ca seenu nekkin, boole ca bourse yoo xam si laata ñu cay jot day metti lool. Tax nag tey jii sax ñu daal di xëye ab doxu ñaxtu. Omar Silla moom mooy seen président, ñu teewlu ko Ndeye Awa Bey.
Tey jii dañoo ñëw fii Kaffrine ndaxte coono ak naqar ak tiis bi mat sëkk bi nga xam ne moom lañ nekkee étudiants yi ni Kaffrine ni nekkee fii nii, ndaxte yaakaar naa ne ay plus de 800 étudiants yi nga xam ne nga nekk fii, nga regroupé leen si trois salles de classe yoo xam ne sax peut-être que moomoo ko. Actuellement ñuy wax ak yéen, élèves maîtres yi nga xam ne ñu ngi waaj a ñëw, suñ ñëwee dañuy nangu seen yenn salle de classe yi étudiants yi. Bu ko defee ñun sax ay trois salles de classe wala quatre salles de classe la ñuy desee ci ay 800 étudiants. C'est ce qui est anormal te du dëgg du yoon. Léegi nag li ñu wax ne xoddeeku balaa ngaa lakkale, loolay dëgg. Yooxu nañ, yooxuwaat nañ Kaolack tey, yooxuwaat ni ñëwaat nañ fii Kaffrine di fi yooxoo, ndax yaakaar naa ne kat waxoon naa leen ko keroog, dinaa leen ko waxaat: borom kër warta sitaan tànka taal amul wala tànka blessé amul. Dañoo toll ci li nga xam ne jamono juñ toll nii dañoo négocier ba sonn, ndax yaakaar naa ne USSEIN, képp ku ko xam ci voie pacifique nga ko xamee, képp ku ko xam ci dialogue nga ko xamee, par la communication lañ doon jaar di régler suñu situation. Waaye tey jii bu demee ba USSEIN, étudiants yi bàyyi seen cours, seen cours, ndax seen parents dañ leen bàyyi indi fii ñu jàng, ñu dëgg lépp ci cours yi, di dox ay kilomètres pour ñu rejoindre seen campus, c'est parce que am na lu leen métti. Lu ko njëkk mooy li wane ne ay responsable ñoo fi taxaw. De un, marche pacifique la ñu wootee. Bay ootee marche pacifique, am na yu bëri si naroon a am, malgré que responsable étudiants yi tey jii loolu tax lu bëri amu ci. Kon nag tey jii ñu ngi ñëw di leen wax leen lii lancement bi la, te état bi encore ki nga xam ne mooy jëwriñ bi ñu dégg njàgg mu kaw mi monsieur le premier monsieur le ministre Abdourahmane Diouf, ñu ngi lay oowaat encore une fois. Oo nañ la Fatick déggoo ñu, oo nañ la Kaolack déggoo ñu, bii moo nekk dernière fois bi ñu leen ooyee.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Jafe-jafe bari lool jamono ji ci kër yi liggéeyukaay yi, rawatina njiit ya ak ñi nga xam si ñoo fay liggéeyee. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu syndicat bi ëmb inspecteur contrôleur yi du travail yi di Mbaye Sène Diakhaté, 17 coow yoo xam si ñëw na fa, daanaka 10 yi kon moom la ñuy waxtaane ci Lamiso. Nee na itam bëri na lool banqaas yu fare ci nguur gi ñu dàqe fa ay nit te teguñu ko fenn fu leer. Mbaye Sène Diakhaté mooy nekk suñu gan. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Ibrahima Diamé.
Waaw, am na ci cas yoo xam te ne moom Ñun bi mu ñëwee, suñu appréciation moom, dañu gis ni employeurs yi, yenn structure état yi nga xamante ni ñoo dàq, vraiment motif yi ñu invoqué du ay motifs yoo xamante ni mën nañ ci sukkandiku pour dàq ay liggéeykat. Mais nag toujours est-il que le dernier mot revient au juge. Mais ay motifs yoo xamante ni ñenn ñi dañuy invoqué ay motifs, soit dañuy auditer, xam nga audit moom du motif boo xamante ni mën nañ ci dàq travailleur. Ñenn ñi dañuy ñëw ni la entreprise bi salaire yi mënatu ko fay, mais même bu dee loolu am na, salaire yi mënatu ko fay wala structure bi mi ngi ci ay jafe-jafe, am na procédure boo xamante ni moom la ko texte yi nekk ci réew mi teg, moo xam code du travail la, moo xam convention collective yi la, wala boog accord d'établissement yi nga xamante ni moo am ci biir entreprise yi. Mais pour dire vrai, am na ci ay structures yoo xamante ni moom wax dëgg fa yàlla respecté wuñu procédure yooyu noonu. Mën naa wax ni ci atum 2024 bi presque def nañ ci, yaakaar naa su ma juumul, 17 conflits collectifs yoo xamante ni soumettre nañ ko inspection yi, mais daanaka li ëpp 10 réglé nañ ko ci inspection du travail yi. Vraiment employeurs yi ak travailleurs yi juboo, déggoo, delluwaat ci liggéey bi sans pour autant ñu dem ci ay grève.
Ministère énergie, pétrole ak mine, 44 agent yu fa doon liggéey la ñu dàq fi nga xam si itam moo di commissariat sécurité alimentaire ak résilience. Foofe 10 yu fa nekkoon ñu daal leen fay jëlee. Loole nag merloo ba futtu collectif interministériel bi ëmb agent administration sénégalaise bi. Tax nag ñu ni lii ñuy gis ci réew mi mësuñu ko gis ba Sénégal amee indépendance ak léegi, te itam nag dinañ soobu ci grève xiifal. Mouhamadou Abba Bayo.
Collectif interministériel bu ëmb liggéeykat yu nekk ci administration bu Sénégal ñooy ñaawlu dàq gu bari gu ñu nemmeeku ci administration bi. Omar Dramé mooy coordonnateur bu collectif bi.
Commissariat à la sécurité alimentaire et à la résilience, la directrice mu ñëw donc dàq 10 personnes yu nga xam ne huit yëpp ay jigéen lañu, parce que yow nga ne ñoom nu ñu leen recruter baaxul, ministère des finances validé wul seen contrat. Les 44 travailleurs du ministère de l'énergie, du pétrole et des mines, c'est le record, hein. On n'a jamais donc assisté à ce genre donc de licenciement que depuis 1960 jusqu'à maintenant.
Liggéeykat yi rafetluwuñ benn yoon yenn ci ay doxalinu jëwrin ak directeur généraux yi.
Travailleurs yi nag ñu ngi dund lu méttee métti, te loolu wax dëgg fa la ku leen ko teg mooy ay ministre, ay DG yi nga xam ne ba ñu ñëwee lu ñu njëkk a def mooy commencé di dàq, fouler au pied lu ñuy wax ak yelleef liggéeykat. Loolu nag ñun duñ ko bàyyi tey mu sedd, duñ ko bàyyi ëllëg, dañuy xeex.
Bile collectif nanguwul itam benn yoon recrutement yi nga xam ne politique daf see rax.
Lépp lu lutte syndicale joxe, ñun dinañ ko user def ko. Moo tax donc ñu ngi feddali suñ kóllëre ak suñu ancrage si centrale syndicat yi nga xam ne woote woon nañ fi daje fii si CNTS. Maa ngi yëgal donc askan bi que convoqué nañ ma suba à la division des investigations criminelles, parce que directrice bi commissariat à la sécurité alimentaire et à la résilience moom moo déposé plainte, parce que dafa ñeene dañ ko diffamé. Dinañu uyu ji suñ xëyee, mais ñun on va faire face, dinañu jàmmaarloo donc ak injustice.
Liggéeykat yi bokk ci collectif interministériel bi fas yéene nañu soobu ci ab xiifal ngir bëgg ñu respecté seen àq ak yelleef.
Ñeneen ñu yëngu-yëngal moo di waa kër docteur SAMES, di syndicat bi ëmb médecin yi. Grève 2 fan la ñuy tàmbali suba ci àllarba ji, ndax jafe-jafe yoo xam si ne nan yàgg nañ ko xoltu te ba fii kenn andi leen ci ay saafara. Wooteeb ilimaani jëwri ni ci waxtaan nag rafetlu nañ ko, waaye nag terewul ñu ni seen grève bi moom faw ñu daal di koy matale. Mamadou Demba Ndour moom mooy secrétaire général bu SAMES, ñu teewlu kook Idi Sow.
Waaw, structure bi ñu dajee gannaaw premier plan d'action bi de 48 heures bu semaine passée, dañoo jëloon décision le 26 ak le 27, muy suba ak ginnaaw suba, ñu jëlaat yeneen ñaari 48 heures de grève. Loolu aussi jusqu'à présent c'est maintenu. Alors revendication yi changé wul, wax nañ ko waxaat ko. Donc recrutement bi nga xamante ne war na mot léegi 4 at, état recruté tul médecin, recruté tul pharmacien, recruté tul dentiste. Xale yi ñu ngi génn, ñu ngi taxaw, amuñu liggéey, kenn waxul ci ñoom ba ñu ngi wut ay pexe. Ñii ñu ngi génn réew mi di dem, ñii ñu ngi wut ay pexe, yeneen pexe, di wut ay garde fii. Loolu mooy recrutement yi nga xam ne ñoo jiitu. Yi ci tigu mooy injustice yi ñuy subir ñun suñu corps ci fonction publique, ñu bokk ci corps bi gën a kowe te en matière de rémunération ñu bokk ñi nga xam ne dañ ñuy lor. Wàllum retraite bi aussi question la bu xam ne teg nañ ko ci table gouvernement bi. Question interne yeeg DS yi nga xamante ne amuñu statut bu leer bu ñuy jàng di spécialisé wu, kenn xamul foo leen mën a féetale. Seen textes yi aussi doon ay textes yoo xamante ne màgget nañu depuis 1960 ba tey. Donc loolu la ñu teg ci table gouvernement bi ci réew ke lépp ci waxtaan lay sot. Même grève bi ñu sumb, ñàkk am lu ñu neex ci waxtaan moo tax. Waxtaan yi ñuy def yépp, kilifa bu ñëw da ñuy ne non, premier ministre la ñuy déglu, moom mooy yore solution bi. Donc ñu ngi rafetlu waate waxtaan. Léegi nag waxtaan bi waxtaan Bu yaatu la. Gis ngeen ne syndicat yëpp la ñu woo, ñëpp woo njaatige yi muy patronat bi, woo état bi ñëw toog. Donc foofu noonu du mën a nekk place boo xamante ne dinañu mën a xuus ci poñ yi bu baax.
Lu aju ci kër docteur, bari na lool ay mbir yoo xam si kon nguur gi fi nekk war nañ ca jublu. Ki ni gise moo di député Oumar Sy, nekk itam président commission aménagement du territoire, urbanisme ak habitat pencum ndaw réew ma. Moom mile daal di yëkkati lay kàddu ci consultation médicale gratuite boo xam ni kon ñu ngi ko doon amale fële ca Daara Jolof. Ñu teewlu ko Baye Assane Diaw.
Li doon suñu yéene rek mooy médecin chinois yi man leen a gis, poser diagnostic bi. Dëgg la, affluence bi bari woon na trop ci spécialité yi fi nekkoon yépp. Mën nañ ci lim pédiatrie, dermatologie, li nga xam ne ci médecine chinoise la jëm, mooy genre ventouse yi ak seen puso yooyu ñuy utiliser. Mën nañ ci lim ophtalmologie, orthopédie mu ngi fi woon, amoon nañ fi ORL. Amuñu woon prétention que ne képp ku fi ñëw danañ la satisfaire à 100%, waaye jéem nañu seen kamtalaay kàttan ba gis li ëpp ci li fi ñëwoon.
Seetlu gi tey mooy nit ñi takku nañ lool. Est-ce que loolu day tekki ni nit ñi bëgg nañoo faju wante am-am bi moo des? Ana yow si sa wàllu parlementaire, loolu nan nga koy défendre ci Assemblée nationale pour que ñu mën a àgg ci li nga xamante ni moo ci paj mi te du am benn jafe-jafe?
Xam nañ ne Sénégal faju xaw na fee jafe. Defe naa loolu gouvernement bu bees bi, defe naa ne loolu xam nañ ko bu baax. Yaakaar naa danañ ci def ay jéego yu am solo, yombal nit ñi seen faju. Bala ñoo wax développement, déjà dañuy wax santé des populations yi nga xam ne ñoom ñoo war a jëmmal développement boobu. Kon am nañu yaakaar ne ñoom danañ ci bàyyi xel ba fexe population Sénégal man di am accès ci li nga xam ne mooy seen wér-gi-yaram, ndax koom-koom yi mayewu ko, parce que loolu moo tax nit ñi duñu sawar dem ci hôpital. Dañ naan bu ma fa demee tim dañ may bindal garab, dañ may bindal ordonnance, dañ may def lu ay analyse ak ay rajo te awma lu ma ko defee. Kon loolu defe naa état war na ci liggéey ba nit ñi ñu mën leen a yombalal yooyu nga xam ne moo jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Donald Trump ma faluwaat yees ca boppu Amérique, États-Unis d'Amérique, wax ni nag bëgg-bëggam moo di tee loxoom ci déndu Afrique ci ndimbal yu bare bari yoo xam ne daan na jóge foofee di fi dugg. Loole nag wërta jaaxal benn yoon Afrique. Ki ni gisee moo di ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Mu jàpp ni sax continent bi bari na lool yoo xam si yor na ko ni ay mbir, te itam nag États-Unis d'Amérique dina ko daal di yittewoo. Moom mile daal di bokkoon ci ab panel boo xam si ñi ngi doon waxtaane wàllu relation économique diggante États-Unis d'Amérique ak déndu Afrique. Toppandigeek Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw biñ ko falee ci Amérique, Donald Trump dafa génnee loxoom ci ndimbal yu bari yi nga xam ne daal nañ ko amal Sénégal, rawatina ci Afrique. Macky Sall jàpp ni continent bi nekkul ci taxawaayu tàllal loxoom.
L'Afrique n'est plus dans une perspective
Afrique moo tollootul fu muy laajee ndimbal, te it sax même buñ ko joxee li nu mel daanaka du ko njëriñ dara. Afrique nekk na ab continent bi nga xamante ni bu rëy la, ba tax nag pour man warul basé wu ci ndimbal. Comme ni ma ko waxee, askanam daanaka xale yi ñoo ci ëpp. Tax nag man jàpp naa ni faaw ñu teg ay mécanismes yi nga xamante ni mun na développer réew yi nekkee ci Afrique.
Développer des joint ventures.
Ki fi nekkoon njiitu réewu Sénégal di yokk di xamle ni continent bi am na lu bari li war a mën a tax moom ak Amérique ku ne mën na ci gis boppam bu ñu lëkkaloo.
Les avantages dont l'Afrique
Avantage yu africain yi nag bëri na. Boo xoolee ressources naturelles yi, or, fer, gaz, pétrole, yooyu yëpp boo xoolee njëriñ kese la, ndaxte dafa bëri li nga xamante ni moom lay génnee. Donc dañoo soxla benn cadre boo xamante ni baax na rek ñu tegu ci, te it mu mën a am benn investissement bu am solo la ngir mu njëriñ ndaw ñi, comme ni ma ko waxee, mu indi ay emploi yu bëri. Ndaxte nag comme ni ma ko waxee sànq, Afrique opportunité la, te it jàpp naa ni opportunité ba nekk fale ci Afrique, maanaam continent yëpp mun nañ ci langaamu.
Dans cette nouvelle perspective, travailler avec les Africains.
Teewul nag Macky Sall di xamle ni africain yi am na li nga xam ni moom la ñu war a njëkk a xeex.
Les défis.
Défi yi terrorisme la, insécurité ak problème bi nga xamante ni moom lay njiiti di def, mooy li ñuy woowee mauvaise gouvernance wala xeet yu demee noonu.
De gouvernance.
Njiitu réew ma woon bu Sénégal dafa ne woon ci ab lël bi nga xam ne waa Atlantic Council ñoo ko daal di organiser. Liñ ci doon waxtaanee mooy diggante Afrique ak Amérique, yan taxawaay la ñu war a mën a am ci wàllum koom.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Lu aju ci projet boo xam ne day lëkkale complexe Cheikhul Khadim ba nekkee ca Touba ak ambassade bu France fii ci Sénégal, loolu nag dina ca bokk ay bourse ba itam wàllu weccante xalaat. Moom mi nga xam si nag son excellence dafa amaloon tukki nemmeeku foofee ca Touba ngir nag lu gën a dëgëral bi lépp diggante. Pape Mbaye Diaw.
Gannaaw bu mu visité université Cheikhul Khadim, ñu présenté ko filière yi fa am ak nan fay jàngale, lan lan fay jàngale, ambassadrice bu France bi nekk fii ci Sénégal di xamle mbégte ak impression yi nga xamante ni am na ko ci université bi, Christine Fez.
Nous avons été très impressionnés à la fois les enseignements qui sont proposés, de même que le bâtiment ici, bibliothèque, conservation et centre de recherche sur les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba.
Li ma gis fii ci université bi daf ma impressionné, muy njàngale moo xamante ni njàngale mu am solo la jëm ci ki nga xamante ni moo fondé dëkk bi muy Cheikhul Khadim, ak yeneen formation xamante ni dina amal njariñ lool Sénégalais yi. Seen dëkk boobu nag nga xamante ni moo di France, lu ëpp 15 200 étudiants sénégalais ñu nga fay jàng. Loolu ba moo waral Christine Fez di xamle ne dina amal benn partenariat bu am solo ak université Cheikhul Khadim ngir mën a yombal étudiants yi fi nekk ñu am ñoom itamit ay bourse.
Sénégalais, c'est la plus grosse communauté étudiante en France en proportion de la population.
Complexe bi dina amal partenariat ak ñoom ngir mën leen a yombal seen étudiants yi ñu am ay bourse.
Avec l'université, nous pourrions engager des coopérations sur ce domaine des bourses, mais aussi sur le domaine des archives.
Donc dina baax lool ñuy mën di jokkalante ay archives. Ñi nga xamante ni nag ñoo jiite complexe bi di rafetlu visite bi nga xamante ni diplomate française bi daal dina ko fi amal. Lamine Gueye moo nekk recteuru université bi.
Liggéey bi soxal na leen et que lépp lu ñu soxla ci partenariat.
Ñu daaneele ca Njàmbur, wax ci Waadaan Sugu di dëkk bu nekkee ca commune bu Colom Fall, département bu Kébémer. Foofee daanaka lépp la ñàkk, mu di wàllu courant, yoon yu baax ba cim ndox. Nafisatu Njaay.
Dëkk bii di Waadaan Sugu féete ci diwaanu Kajoor, bëri na lool lu fa manqué. Bi ci gën a fës nag bokk na ci ñàkkum bërëbu fajukaay ak loraange yi muy jural askan wi. Fallou Gueye ak Serigne Ahmed Sougou ñu ngi dëkk ci bile village.
Wér-gi-yaram dafa mënta ñàkk, surtout ci gox yi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, am na bekk na mbokk taalibe am bu yàggul sax faatu na fii ci enterrement bi ñu doon def xalifa bi, ndax ñàkk ay jumtukaayu faj ba bi mu malaisé daanu, avant ñu koy évacuer di ko yóbbu Kébémer dafa faatu. Yooyu buy am te ñun ñuy ay kilifa diine, am ay responsabilité nit ñi ñuy fekk si, loolu war nañ wax bu baax nguur yi fi nekk na leen lii kat suñuy doléance.
La route qui relie le village de la route nationale date depuis 2000 et peine à être rétablie dans ses normes.
Mbay nag bokk ci yëngu-yëngu bi gën a fës ci diwaanu Waadaan, waaye cat li leen rek la mooy ñàkkum ndox mu doy, bu ñu sukkandikoo ci Sëriñ Ahmed Sougou.
Forage bi fi nekk fii ci Njeng Jaw, forage bu neex la, amul ñu problème mu ndox boobu. Problème bi ñu am kay mooy ndox mi dafa doyul, te dañu bëgg forage yoo xam ne dañ ciy mën a liggéey ba jeunes yi nekk ci gox bi mën a toog, immigration clandestine bi am mën a wàññeeku, ndax ñu gën a ëpp nekk ay victimes ci loolu, zone yi ñu nekk ci la bokk.
Njàngum xale yi nag doon na itam loo xam ni dafa sooxe ci diwaan ba.
Bëgg nañ fi daara moderne boo xam ne dana mën a accueillir plus de 600 personnes, nga xamee ne njàng mu moderne lañ leen jàng, alxuraan bu moderne.
Wàllum école française bi, dellusiwaat ci situation école bi.
Waaw, école bi wax dëgg Yàlla mi ngi dox ndànk-ndànk, mais fi ñu toll nii mi ngi toll ci ñaari classe, mu war a amal yeneen classe, ñu war ko tabax, war ko defar, war ko clôturer, war ko gën a yaatal, multigrade yi fi nekk ñu dindi ko, changer ko, defar ko defar bu baax.
Waadaan doon na itam dëkku diine. Lii nag tax ba askan wi di sàkku rek ngir kilifay réew mi gën leen jox gëdd comme yeneenu këru diine yi. Li koy firndeel nag mooy askanu Waadaan Sugu daal dinañuy jébbal 25 million xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké ci liggéey wi nga xam ni woote na ko ci yeesalaat jumaay Tuuba. Nafissatou Ndiaye, Waadaan Sugu, Rajo Futurs Médias.
Ñu tàmbale ko ca Gànnaar ma dalloo ab académie FIFA.
Fédération mauritanienne bu football moo daal di kon amal ab ndaje ngir rek màggal, comme ni nga ko waxee, académie FIFA Talent d'Afrique bu njëkk foofee. Événement bi leen nag, ay autorité politique, autorité FIFA ak it ak ñi nga xamante ni dañoo ràññeeku ci wàllum football foofee wala sax ci Afrique wërngal këpp. Tax nag président fédération sénégalaise bu football mi teewe woon bi leen ndaje ne li nu mel lu am solo la. Augustin Senghor la ñu déglu ci micro Mohamed Diop.
Centre de formation boo xoolee tuuti tànk yi fi la ñuy nekk, ñu leen di tàggat. Amaana bare na ay façon si yeneen dëkk comme Sénégal, comme Maroc ak yooyu, mais bii am nañu ne dëkk boo xam ne la ci njëlbeen amul woon, te ñoom ñu ngi commencé yeewu ci football di jéem a développé wu pour mën a atteindre objectif bi. Tey xëj na dañu inauguré premier bi, mu nekk gulet fii ci Mauritanie, mais ci bi ñuy déggu discours yi président Gianni Infantino ak ki nga xam ne mooy Steven ki yor programme bi mook Arsène Wenger, dañu jàpp ne dañ koy wërale Afrique yëpp ak àdduna si yëpp.
Te jàpp nañu ne fii ak 2 ans, 3 ans, dëkk yu mel ni Mauritanie, ñoo xam ne dañoo am football buy doog a jug, dinañ ci am lim bu toll si 75 yoo xam ne dinañ leen tabax mu nekk ay centre yu mel nii. Ñu koy rafetlu, di ci féliciter nag fédération mauritanienne, di ci féliciter FIFA ci li nga xam ne dina jëmale kanam football africain.
Kàdduy maître Augustin Senghor. Ñu jóge Gànnaar del si Sénégal, dem Dagana.
Dagana foofee, parrain final zone 1 bu Dagana kon mu di Mouhamadou Lo, ñu koy woowee Vielo, moom mooy daal di ñawlu état pelouse bi nga xamante ni stade bu nekkee ci bile dëkk am na ko. Muy woon ak autorité yi ngir rek ñu amal fa ab pelouse synthétique, te it ñu amal fa ab beneen tribune ci bile stade. Mouhamadou Lo la ñuy déglu ci micro Mamadou Diagne.
Stade bi ñu nekk nii rek, nu mu nekkee nii rek, ñun gën soo toog vraiment dina am synthétique, dina am tribune bu assez large boo xamante ni vraiment stade bi dafa répondre à ces normes. Parce que tey on a les équipes yi nga xam ne instant yi ñu ngi génn dem si nekk ay di phase nationale yi, di dem phase régionale aussi di gagner. Donc ñooñu, pour nga motiver leen, il faut que bërëb yu ñu tàggatoo mu nekk mu xaw méngoog ñi nga xamante ni seen morom naataango yi ni fekk ji. Kon loolu di leen motiver, di leen gën yokk jom ba xamante ni suñu ñëwee si dëkk bi daanu fekk dëkk bi changé mel seen dëkk, ñoom ñu mën a jëlee si ay ndam yoo xamante ni pourquoi pas am ay internationaux yu jógee Dagana vraiment. Kon ñun loolu mooy suñu gis ni da ngay am vision. Ñu suñu vision ëpp na we xamuñ sunu tool, Yàlla xam ne Dagana. Waaw, ñu ñaan Yàlla mooy Yàlla mottali na ko rek bu yegg suñu jëm.
Umar Mbow, ñu des ba tey ci football, waaye bile yoon ca biti réew.
Ca Makka, Saudi Pro League, Al Nasr bu Sadio Mané moom moo daal di dominer Al Wahda 2 bal ci 0. Sadio Mané di sa fans bi ak Cristiano Ronaldo mooy dugal. Cristiano Ronaldo nag dugal jamono ji 925 buts ci carrière am, mu am 40 at. Serigne Saliou. Al Ittihad, Al Hilal bu Kalidou Koulibaly moom tamit dafa daal di door Al Kholood 5 bal ci 1. Al Ahli tamit bu Edouard Mendy moom tamit mu door Al Qadsiah ka 4 bal ci 1. Fale kon ca Europe, Coupe de France, Cannes moo daal di dominer kon ki nga xamante ni moom mooy Guingamp 2 bal ci 1. Angers ak Reims dañoo tembo. Ca Angleterre, Brighton moo daal di dugal 2, Bournemouth am 1, Crystal Palace am 4, Aston Villa am 1. Ismaïla Sarr nag moo daal di dugal ñaari bi, maanaam dafa doublé ak Mateta. Wolverhampton am 1, Fulham am 2. Chelsea, Neto, Colwill ak ki nga xamante ni moom mooy Nkunku ñoo daal di dugal 3 buts yi foofee. Southampton mi ñu dajal nag am 1. Fale ca Espagne, Coupe du Roi, Barcelone ak Atlético Madrid, match bu neex jamono ji nag dañoo mi-temps. Barcelone nag moo jiite gum 3 bal ci 2. Cubarsí, Martinez ak ki nga xamante ni moom mooy Pedri ñoo dugal. Ci Atlético nag, Griezmann ak Alvaro ñoom ñoo daal di dugal. Sëñ Saliou.
Ñu daaneele, Mor Mbow, ak wàllu làmb, CNG dal ci kaw Ama ak Franc.
Ñàkkul ne da ngay fàttaliku xeex bu metti bu amoon diggante Franc ak Ama Baldé ci bu ñuy amal face à face bu mujj laata combat bi ca 2STV. Yile ñaari lutteur nag la ñuy daal di sanctionné. Mu nekk nag ab sanction bi nga xamante ni Comité national de gestion de la lutte def na ko. Franc ñu daal di ko daan kon 3 weer yi nga xamante ni benn bi moom du ci bëre te du ci signé benn contrat. Ama Baldé nag la sanction bi gën a laal, ndaxte moom doomu Falaye Baldé bi dañ ko rek daal di suspendre ba mu ñëw wuyu leen. Ñu tamit daal di jël confiscation, li ñu woowee confiscation reliquat bi. Ñu teewlu ci président commission discipline ca CNG, Mamadou Ndiaye, ci kon jekko ak RFM.
Ñaari lutteurs yi sanctionné nañ leen parce que ñëpp gis nañ vidéo yi tax ñu convoqué woon leen. Mais biñ leen convoqué ñëwuñu. Biñ ñëwee ci dernière convocation bi ñu sanctionné leen, mooy jël ki nga xam ne mooy Franc, suspendre ko 3 mois. 3 mois yi, benn weer bi moom mooy suspension ferme boo xam ne du def benn activité. 2 mois yi sursis lay nekk par rapport ak suspension pour bu si defaatee leneen. Ama Baldé nag mi nga xam ne moom aussi ñëwul si les trois convocations, gisuñ ko fenn, te reliquat am sax jotagu ko woon parce que dañu confisqué woon seen reliquat yi, dañ ko suspendre moom jusqu'à comparution ba mu déféré si convocation. Ça veut dire ba mu ñëw uy si ñun, bu ñëwee uy si bañ déglu ko, dinañ génne sanction. Mais fii ba ñëwul, ba ñëwul, ba ñëwul, ba carrière am di jeex, su ñëwul suspension bar fay nekk.
D'accord, kon daal nekkul sanction bu financière quoi ci ñaari lutteurs yi.
Ñun commission bi discipline bi ñoom loolu la ñuy gën a kii saytu ni loolu sanction bi ñu leen def financière mooy téye seen reliquat ba ñu si.
Sëñ Saliou, Ama Baldé nag demul ndaxte dafa voyagé bi ñu sukkandikoo ci manager am di Abdou Bakhoum. Sëñ Saliou nag kontaan nga tey de parce que.
Sadio Mané dugal.
Sadio Mané dugal na, Ismaïla Sarr dugal na.
Waaw, waa Sénégal ñoom daal laa xam ci football bi.
Barcelone tamit moo ngi jiite di football lu neex. Barcelone tamit mu ngi football lu neex Atlético Madrid.
Jaajëf Oumar Mbow.
Loolu lay ndong di bañ a dégg, mais dina ko dégg.